Serigne Babacar ne boo bëggee xam Cheikhuna Tidiane
Looy def?
Jarul sori, ñëwal Tiwaawan, ma wax la kuy Cheikh, wax lay maqaamam, wax lay maamam. Xanaa xamoo ni gis ginaar moo gën a yomb gis ay nenam, te yent beeg Cheikhu Tidiane noonu la mel. Mënoo bëgg yonent bi ba fi Cheikh, kon dangaa juum. Serigne Babacar ne huwa Ahmad ibni Muhammadin najlil wali yil muxtaar nag li jaddi Ahmada daani. Boo xamul Cheikh, hada salilu Muhammadin za salimin haqqan abuhu wa qudwatul azmani. Serigne Babacar ne Cheikhu Tidiane wa qudwatun moom la, wa rahmatun moom la, wa mawdatun moom la, wa mawdatun moom la, wa tuhfatul ixwaani. Def leen ni ci Cheikh: wa rahmatun wa hidayatun wa kifayatun wa maziyatun wa ni'matul insani qad qasawul mawla tariqa sabatin yakfi suluka bi anil qur'ani. Cheikhu Tidiane man kaana yadxulu yanal bi sabatin min ghayri ghadin la wala mizani fasalatu misali la wala alayna musid ayani warada wirdihi ma'ini la tajru wal ajru wa qundasiyan man kaana yakrahu fala yudrak bihi fatawasi'u bil aqli war rabbani. Cheikh du morom moom wilaaya te mooy borom ku bëgg a mos daa dem ci moom ay mbiram de su ko raxe. Sëriñ Babacar ne ya Ahmad Tijaani ya xamaral huda layla dalalati hadiya bi awaimi ne doon yi ci maamam mooy zakaa'un wafaa'un bal saqaa'un anaatu
وعلم وصبر إنه وتوادع وعفو وإيثار عفاف صيانة وسعي حنان واحتمال
يتابع له أدب بلدة وسجاعة متواتر حقا وترافع ولا القلابيل في بال تميزه ولا أموم ريال عند إرماسي. طريقة الشيخ تجاني du xëy di ko ba dañ laa fubbal waaye nekkul loo tey. Yaa ahmada yaa ahmada.
يا
Baayam ne amara nabiyu imaamana bi tanazuli li ifadati al axlaaqi bil wirdi jali wa ajabahu bi maghari saq rida wa jazaa'u rabbi bil jazaa'i al ajzali. In kunta baaban للنجاة موقيا متعلقا بجنابنا سامي علي فنعم وإلا أي فضل كان لي إذا فغال لكم كذلك ما لي من رقي استدارك الأولياء سلم ولا تنكر مقال الأكمل يا زرار.